Salaamaaleykum mbokk internet yi ñu safoo seetaan Click Dakar 221, Dakar Midi, Wassare TV. Tey yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo muy Soxna Aida, duñ ko présenté Sénégal, duñ ko présenté àdduna. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy Soxna Aida mu Serigne Saliou, Soxna Aida yaayu Wally Ballago Seck, Soxna Aida borom def gis, Soxna Aida borom pommade. Yaakaar naa kon rek dañuy bàyyi Soxna Aida mu nuyoo, incha Allah, wax ak mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, waaye maa ngi nuyu sama buntu ci Seexul Xaddim di Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Saaliw, muy njabootu Sëriñ Saaliw gépp, di ñaanal Sëriñ Cheikh, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seexul Xaddim. Noonu laay duggee ci laayeen ni sama mbokk laayeen ni, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen ci barke yonent Yàlla Muhammad, di ñaanal taalibe Cheikh yi ñaseen, bàyyiwuma kenn, waaye di nuru nag site internet yëpp. Soxna Aida ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay, waaye di nuyu àdduna wërngal képp ak diaspora. Soxna Aida seen xarit, Soxna Aida seen soppe, Soxna Aida seen fans, mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu doxal.
Soxna Aida seen soppe, Soxna Aida seen fans, Soxna Aida ñëpp. Mais nag ñu gën ko xam ne Soxna Aida mu Serigne Saliou. Mais gis nañ ne lépp diine ju xew rek, Soxna Aida da cee day takk rek ñun ci bat. Gis nañ ne màggalu Serigne Fallou bi barki démb, gis ngeen ci def, macha Allah, koo ci mënul rek mënu la ci. Ñu gis laay ni macha Allah ñëw, koo ci mënul mënu la ci. Lan mooy secret Soxna Aida ak diine ji?
Waaw, Soxna Aida jullit la, juddoo ci ñaari jullit, doon taalibe Seexul Xaddim. Mënumaa yaakaar Sëriñ Saaliw di am parparloo. Man Sëriñ Saaliw laa yaakaar. Kon man xaritu tarxiye yëpp laa. Soppe tarxiye yëpp laa. Ñëpp a may teral, ñëpp a ma bëgg, te ku ne bëgg nga maa boole ci sa bopp. Moo tax mu demee noonu mu demee. Soxna Aida bu chrétien yi xewlee sax da ciy mën. Lii la Yàlla dogal. Parce que nii la ko suñu borom bëggee. Tarxiye yëpp a ma bëgg. Fans yeeg, soppe yeeg, xarit yeeg, ñi may ñaanal ñëpp ñu ngi ci tarxiye yëpp. Tarxiye boo dugg rek yaakaar nga ni Soxna Aida dina ci nekk. Waaye kii mooy yaay Seydina Mouhamed, waaye mooy yaay Serigne Saliou, waaye mooy yaay Serigne Babacar, te mooy yaay Serigne Mountakha. Lii la Yàlla dogal.
Secret Soxna Aida, gis nañu ça fait 2 ans Soxna Aida dafa téye croix bi, macha Allah, téye ko. Duñ ne da xew, parce que ku xew da ngay xewi, mais yow xewoo, da ngaa ñëw téye dëkk bi. Lan la ak sa diggante ak site internet yi, lan la?
Man du buzz laay génnee.
Buzz day xewi.
Parce que buzz day xewi. Man damaa mën. Mën nag du xewi.
Dëgg la.
Am dimbalu suñu borom, muy xale bi juddu woon 80. Avion bi daanu ne réel, imam ba teg ko daw. Borom xoltu gerte yee màgg, ki nga xam ne 8 ans la démarré. Ci xoltu gerte yi toj réew mi, du étranger, fii la dëkk. Goneeg Pikine, goneeg Yëmbal, goneeg Parcelles.
Kon da nga bëgg wax si xottu gerte nga commencé seet.
Man ba may am 8 ans laay yor xeltu gerte di tojum réew. Fi laa juddoo nag, fi laa màggee, ci xoltu gerte laa tàmbale. À âge de 8 ans la ma nit di romb, ma mën laa wax ban doom ngay am ci kàttanu Yàlla. Kon loolu du juddu, du jàngi, du ndono, loolu mbiri Yàlla sunu borom la. Man damaa judduwaale indaale. Keroog bi ma juddoo daanaka kenn mënu maa supporter. Xam nga ne avion yi dañ ne réer la jawaat ci daanu. Imam bi teg ma daw. Kii mooy xale boobu.
Ci mooy xale boobu.
Nekk Pikine gi. Kon boog gaa yi nañ defaraat seen toogaay. At mu gën a ñëw may gën di màgg, suñu borom di ma dooleel, di ma kàttanal. Réew mi lépp lu ma fi waxul, preuve bi su ma waxee ba pare la gaa yi di forforaat samay wax di ci teguwaat, waaye lay jara dut baaraam. Sénégalais yi di ko bàyyi xel. Kii mooy borom vaar yi, kii mooy Messi, kii mooy les rois. Suñ borom a ko jagleel nag. Man damaa judd, suñu borom branché ma. Pettaaw yi ak lépp réew mi, damay toog ba xaaju guddi gis li war a xew ci réew mi. Yàlla dimbalee ma ko nag, ndax Yàllaay sàkk, te ba ma sàkkee munoon na maa def lu ne. Bu ko neexoon def ma macaroni wala pot de fleur wala spaghetti wala omo wala madaar, mais daf maa def soxna Aida mum Serigne Saliou. Te lépp lu may wax baaraam laa ciy tuut, maay borom vaar yi. Nañu dem vaar seetaan samay vidéo A ba Z, doog a dikkaat ci sama waxi tey.
Dëgg la.
Kii mooy borom vaar yi.
Am na ñoo xam ne dañuy gis mais duñu am fit wax. Fit bi foo ko jëlee, fit bi?
Man lépp lu ma wax rek, je assure, je assume la preuve, doo ko teg.
Doo ko teg.
Kii mooy wax.
Mamadou, doxalal.
Moo tax it lu maintenant mais fu mu toll nii Sénégal moom kenn du la kenn Sénégal ñëpp la xam fu mu toll nii. Ñu gis temps yi yëpp nga génn ay information yu am solo jagleel ko Sénégal, lu xew Sénégal. Yàggul tuuti ñu gis marché bu nekk fële sa Dakar daal di lakk. Loolu na la ñëwee?
Marché bi am na lu ko jiitu. Mois dernier ci 2020 dama leen ne mairie yu bees, mairie yëpp la ñuy raxas, ay nouveau maire.
Ñu ñëw raxas mairie, teg ay nouvelle mairie. Ma ne leen Sénégal day jël coupe bi. Coupe bi lii mooy sarax bi. Bu kenn rey soow, ñiy seetaan match bi nañuy naan soow. 3 à 1 lay génne avant match bi.
Baal leen ma.
Bañ dee am match nul, dama génne deux match yi jiitu yëpp match nul. Ma génneel ni leen 2 3 1, ñu def ñaari match 3 1. Ma ñëw ni leen final bi jeex na, coow li jeex na, dañuy jël coupe bi, nañu dal, na oto yi daw ndànk, scooter yi dal ndànk. Mi ngi VAR. Ak VAR ak Soxna Aïda am na date, am na heure, am na temps, am na seconde. Nanu ko seetaan ba pare doog a déglu samay waxi tey. Lii mooy sama feer ci sama réew. Ma wax sarax yi ñu génne ko. Barki dem boo njaay ma def sorti ne na Sénégalais yépp saraxe balaa le 8 mars. Parce que yëngu-yëngu am na, ma def ko ci TikTok bi parce que xajul ci seen réseau internet. Ndax yéen ñi xam nga woowuma leen, yéen a ñëw, dama leen a fekk sama kër.
Dëgg la.
Kon man noonu la sama liggéey di demee. Nii laay liggéey ak sama réew parce que li ma yor, Yàlla bi may juddu di ñëw ci réew mi, suñu borom daf ma koo branché, ma indaale ko.
Dëgg la.
Ci lii laay liggéey ba xëy faatu.
Nekkul loo doon.
Lan man samay maam, déggu li ma la wax, dafa am liggéey foo xam boo fa tolloo, suñu borom booy juddu ci famille dafa am nu mu lay indi. Ma ñëw fekk samay famille def, mais dañoo mooñ lépp. Suñu borom brancheel ma ko nag, def ma benn man naan xam nga dëkk bi nee naa la dinañ ko netatu bu yàggee tut, dinañ ko def benn suul. Bu nu seetaanee li xew ci dëkk bi, benn suul la ñuy def dëkk bi wala dañ koy bëjëk, waaye man danoo boole bëjëk beeg suul bi yëpp def ma ko may ceeb bu weex. Suñu borom indi li la suñu borom namm ci ma.
Cey mama.
Soxna Aïda Vaillante laay doon ba kara may faatu.
Wax nga ko sànq sa biir wax, soxna Aïda kenn du ko vaar. Moo tax it ba Wally Seck amee problème nga toog ñëpp di déglu ngeen leen am na ñoo xam ne def nañ dara kii di Wally Ballago Seck. Du yàgg tuuti dañ xam ne lépp Sénégal yëpp dañu gis, ñu toog tuuti ñu gis kii di Khalifa rappeur ak kii simi problème fu mu toll nii ñooy kaso.
Ñooñu am na ñu leen fi jiitu woon. Ñooñu am na ñu leen jiitu woon ci Wally Seck. Bari na fi. Wally saa yu nu xëyee duñ toog at wala 6 mois wala 7 mois utuñu laso, jéem a laso. Jéem a laso viam. Waaye ku laso viam ma xolli ko def ci peinture bu marron, laso ko, peinture ko, raax ko, plafonné ko. Maa yaayam. Yaakaar naa semaine bi passé vidéo bi ma mujjee def, dem leen VAR ak impro. Nee woon naa ci du ma ci wax.
Waaw.
Mais nag wax jot na, maa ngi wax. Bu wax ji dakkut danaa ci dugal sama loxo, te bu ma ci dugalee sama loxo danaa def na ma daan def. Ñi fi ne woon Wally yaa def nii, yaa sacrifié sa baay, ñooñu bañ ma ñamee, ma ñam leen, kenn waxatul.
Kenn waxatul.
Damaa def ba mu saf. Mag ñi nga xam ni danoo yelloo woon di ko ñaanal ndax jëwu leen lu tax ñu koy yàq.
Dëgg la.
Ba nu duggee ci 18 am, damaa engagé dugg ci seeni 18. Ñu tal leneen ku dul Wally, ku ko laal ma laal la. Ne woon naa leen ca tabaski ga. Ba ma koy wax nag ak di ko jël di ko def doom. Yaakaaruma ci moom lenn. Ndax man lu ma waay di defal rek, Serigne Touba defal na ma ko ba noppi.
Déedéet yaay booy. Rek nga démb.
Njagam Président de la République laa laajul sarax.
Serigne Touba.
Te bu réew mi yëngoo soxna Aïda ay génn. Adji Sarr ak Sonko daaw jéeg sox daaw soxna Aïda rek a génn. Ba àll bi nee xuus, soxna Aïda rek a dugg te laajul état. Bu match Sénégal waree jot son seen du laaj Sénégal, du laaj président. Soxna Aïda bu dëkk bi riiree, match Sénégal di toj, du ma woo ku ma recevoir. Lamb ji bi ma naan lu fi am, lamb Modou Lo Ama Baldé, kenn du ko fi teg 2020 ba 2021, kenn joxuma dara. Coronavirus bi mu duggee ci réew mi, ma ne màggal Touba dinañ ko màggal fa la force, corona dafiy génn. Yaakaar naa kenn joxuma dara ndax woowuma kenn. Man sama lii may liggéey woowuma ci ku ma ne kaay. Yaay xool ba ma liggéey nga jekk ci wooma ma wuyu la. Te yaa may fekk si.
Ok maman, ma ralentir rek ñëwaat encore ci problème Wally Seck ak 6000 problème ak ki nga xam ne mooy Khalifa rapport. Yaakaar naa defeer nañ leen tey à 11h, ñu ngi ci fële central. Defeer nañ leen tey central. Tey en tant que yaay, en tant que tey doomu Wally Ballago Seck di sa doom, ñuy teg ci deram loo xam ne lu ñaaw la, ay saaga, mu ne pat baal leen te Yàlla tax di jéggale. Tey ñu tegaat ci deram ne Wally Seck dafa takk takk suuf. En tant que yow ba nga déggee loolu, lan nga gën a sentiraat tey ci diggante Wally Seck ak sa xol?
Waaw, soxna Aïda ak xolam ak.
Mais takk suuf bi est-ce que itam. Bon, est-ce que amul?
Dama ne.
Amul wala? Parce que tam wóoruñu.
Wally.
Non dañ.
Dama ne Wally, danga may déglu, danga ma laaj. Danga may déglu. Wally Baye Fall la. Taalibe Seexul Xaddim la. Am na droit ba am ñeenti soxna.
Ñeenti soxna, waaw.
Mu dëkk ci dëkk bi nag, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi. Am fu mu def jabar. Am dépasse bu mu jox jabar.
Am ndékki, am añ, macha Allah. Di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Yàlla na ko Yàlla fal cat. Kon Wally lan moo am ñu ko ñaanali? Am kër ndey, am kër baay, dëkk ci réew mi, dëkk ci société bi, ami xarit ñu ko fi gënut a mën di takk ñaar ba ñett. Moom bu demee ba am soit femme. Mais Wally day sol grand boubam bu gudd, wax Sénégal gépp maa ngi takki femme. Soxna Ayda jaagar jaagari, keneen ku mel ni soxna Ayda jaagar jaagari. Ah.
Mais est-ce que
Waaye nag jabar ji mu am, jabar ji mu am.
Soxna Aïda.
Da koo mat njeganaay gauche et droite. Soxna Aïda, soxna Aïdara du femme recherche, du jabaru temps en temps. Jabaru temps la. Dañ ko takk mu sëy, doon xale bu yaru, xale bu baax, mel ni mu war a mel. Wally na magul ñaareel. Xam nga ñaareelam mooy lan? Ah, Dixi d'or.
Mais am na ñuy wax
Dixi d'or mooy ñaareelu Wally.
Mooy ñaareelu Wally. Mais am na ñuy wax ne dafa def en fait jikko star, parce que takkam du ko célébrer, mais takku ñaareel da koy takk takku suuf, parce que rumeur yi doon na daw avant Khalifa rapport di ko wax ak affaire yooyu, rumeur yi daw. Est-ce que itam du dëgg Khalifa rapport gën ko feenal te amul ay faay moo tax lii am tey? Est-ce que deful jikko star? Ah, du man de, askan wi koy wax en fait.
Askan wi, xam nga mënuñoo noppi ci Wally nag. Wally Café Touba la, ku ko bañ doon ndékki. Mënul jóg ci événement. Saa yi su ne événement lay doon.
Ok maman, ñu demaat rek ci tuuti politique tey. Gis nañ macha Allah li nga waxoon rek, yaakaar naa muy foon ci impro ak feneen ak feneen. Nga ne maire yu bëri dañ leen raxas, dina amaat lu bees tey, maire yu bees ñooy toog. Ñu gis tey yaakaar naa ci la Ndakaaru maire yëpp lañ raxas ba mu set, Géejawaay ak feneen ak feneen ak Barthélémy Dias. Tey bi nga ko waxee, est-ce que am na maire yoo xam ne war nañ la tey pour féliciter la, am nga ñoo xam ne liggéey nañ, liggéey nga leen côté boobu?
Kaay nag ma wax la, maire yëpp samay xarit lañ, ministre yëpp samay xarit lañ.
Xam naa
Ni ma amee ci citoyen ay client, am ko diaspora, am ko international. Ngay dugg sama kër gi gis ni muy mel, fi nga yendu ba 19.
Dëgg la, ñëpp Waaw.
yaa ngi nii di doog a dugg. Noonu la melee ci maire yi, noonu lan may seete, état bi noonu lan may seete, waaye damaa toogul fii yor samay petaaw naan Moussa ñëwoon na fi démb, Paate ñëwoon na fi démb, Ibra.
Da nga am secret, loolu moo ma neex yow.
Sama Ibra Gueye su ma leen di jël dafa am heure boo xam ne man la ak ñoom. Parce que nag man docteur laa. Dafa am heure bu may joxe garab, ak heure bu may recevoir, ak heure bu may faj, ak heure bu may passement. Du góom boo ñëw ma xolli la ko. Loolu moom du laaju internet te du ma ci tontu kenn. Laajaat ma leneen ma biisaat la beneen.
Maman, ba léegi rek ñu dem ci li nga xam ne mooy actualité, muy làmb. Gis nañ ay combat yi fi taxaw. Gis nañ combat Modou Lo Balla, Modou Lo ak Ama Baldé. Échec na. Am na la ci waxoon, loolu moo am. Am na combat yi taxaw, Eumeu Sène ak Bombardier, Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Lan nga ci gis?
Dama ne làmb yu neex, làmb yu am pëngs.
Mais est-ce que dina àgg?
Waaye yuuxu dina jëp fu ñu ko yaakaare wu doon ci yooyu làmb. Man na du ma wax ne bii mbër mooy daanu.
Dëgg la, waaw, xam naa, waaw.
Man loolu sama naturel la.
Doo doo ko waxee, waaw.
ay doom Làmb ji ñu am ay yaay, am ay xarit, def seeni surprise, kii jël tëgg làmb ji def ay surprise am. Kon làmbu jàmb du ma ko bazar, waaye sañ naa wax ne kii jàpp nañ ko ci gàllaaj. Sañ naa wax ne làmb ji su ma gisee ne day am, ma ne day am, su ma gisul ne du am, du am. Loolu moom sañ naa ko, suñ borom moom ak lépp nag ndimbalu suñu borom la. Ndax mooy dimbali ku ne. Ku ne lii kii mënut lii. Daa fekk booba suñu borom tegu la bët buy metti, mbaa mu teg la bëñ buy metti, mbaa mu teg la taabu digg ginnaaw doo gees. Kon suñu borom mën na lu ne ci ab jaamam. Man nag lii la ma Yàlla jagleel. Te ki ma yaakaar nag day fekk leget bu amul dara mu dippar ñi ko, duy ko ba mu fees, dem bàyyi la ngay doxal. Ndax fii ku fi doxal moo la may. Waaw.
Kon daal làmb ji daal dina yuuxu dina surprise yu doy waar.
Làmb ay surprise yu doy waar moo Ok.
Moom doxalal.
Waat tuuti si wàllu politique moom sànq génne tudd nga sax seen tur, muy kii di Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Ñu bëri naan ay fu mu toll nii Adji Sarr français yi ñoo ko ngemb, wala dafa am ñoo xam ne ñoo ko ngemb pour mu yëkkatiwaat histoire bi Sénégal.
Waaw, histoire awra moom dootul am fii Sénégal moom. C'est interdit.
Histoire Dootu fi am.
awra. Awra bi moo ko laal ak awra bi laalu ko, loolu moom dañuy dem fañ ko bindee kayit ga ñu réglé ko fa, mais coow loolu dootul am fii Sénégal, parce que loolu moom ba mu mettee man rek maa duggoon wàcc ci géej gi def lu ko calmer, mi ngi vaar.
Ah.
Waaw.
Yaay wax dina de. Cey sama yaay. Kenn du moom.
Kon sauce bis bi daal nañ ci nekk gum sauce bis bi, te sauce bis bi moom boo bëggee dégg-dëgg léegi mu correct, day correct ci nii mbaa ci naa. Mais sunu réew mi dañoo nekk ci xàppi parce que dañoo soppi doxalin. Xam nga lan la président Macky Sall la mu diggee woon ak ñun, dafa dugg ci góom bi, dafa laal góom bi, góom bi di commencé di neex. Kon xoolal fi ñu wokk dafa xasan, kon kenn duñu ko yàqal. Dañoo nekk ci beneen monde. Suñu tali yu pare yi, suñu pont yi ñu intégré, dañ ciy bëgg a dox sans stress. Te dañoo am stade bu bees, am terre bu bees, te bëgguñu di dugg ci terre bi di wuyu ay vocalu coow ak ay histoire ak ay boucan. Xoolal làmb ji correct.
Showbiz bi. Correct.
Mais
Léegi si benn question bi rek, tudd nga ko sànq, mooy maanaam stade bu bees bi. Boo tuddee stade bu bees nag, xam nga lu baax a baax nu ñuy préparé muy sunu match Sénégal ak Égypte boo xam ne match qualification la pour Coupe du monde. Match boobu loo si gis?
Ñu yéenante jàmm te bañ a yàq stade, bañ a yàq nit ñi, bañ a yàq entraîneur, bañ a yàq joueur yi, te ñu yéenante jàmm. Ñi may waxal xam nañ li ma leen di wax. Nañu bàyyi joueur yi nekk à l'aise, bàyyi entraîneur yi nekk à l'aise. Bu kenn suul loo wërta suul, bu kenn ak dog kenn, bu kenn gàllaaju kenn. Fii sunu réew la, ñun sunu liggéey bi na ma defoon ba ne leen coupe bi nii lay def ba dugg Sénégal, lii mooy sarax bi, te laajuma état, laajuma joueur, kenn yóbbuwuma kaaf. Ku def sa liggéey ñu recevoir la, ndax man kat delloo nañ ma njukkal ci ruq bi, woo nañ ma ba ma ñëw ñu teral ma ndànk. Kon man du ma woo kenn naan ko kaay teral ma ak lii sama réew la. Lu ma war ci sama réew nag dinaa ko def, bërxal ko ci internet bi, Sénégal seetaan ko te bàyyi ko xel, te xam ne ki ñuy woo ak ki ñuy wax népp, ku nar a defal sa réew kenn du la woo, da ngay def ba nu fekk la ca sa propre moyen. Ku amul jinne, ku amul junni, nooy amee jinne? Ku wokkatu ba sa yaram dagg, nooy fajee ndoxum siti? Ah waaw, ku ngóor sa ngóor a yàqu ba ngay las-lasi, nooy defaree ngóor a? Li sama liggéey la, nañ ko bàyyeeg man waaye buñ ma
Kon daal Sénégal daal mun nañ jàpp ne Sénégal dem na coupe du monde ba pare su match bi.
Waly yàlla na am dix d'or.
Ak dégg.
Mais Sénégal yàlla nañ jël coupe du monde, te maa ngi ci, te buñ ci yeggee nañ xam lépp dëgg la. Du ma ci waxaagu loolu, sama yëfa maa ko moom.
Mais maman, ba léegi rek ñu ñëw ci li nga wax sànq rek, ay ngóora, ay awraag yooyu. Ñu gis ne maman, macha Allah, pommade yi war na dëkk bi, macha Allah, àdduna yëpp, surtout rawat na sedd bi. Dégg naa nag Dubaay yow la ñuy waxtaane ci pommade yi. Maman, ana pommade yi ak instant yi fu mu toll?
Waaw, man bi ma demee Dubaay, xam nga Dubaay dafa am ñett voyage boo.
Dégg naa toj nga Dubaay, man xam naa lépp.
Ku ñu woo.
Jatulay buuru mbaa daan moo ma ko wax.
Ku ñu woo.
Moo fa tase yow.
Ku ñu woo ak ku dem yor sab saak rek wàcc aéroport ba.
Bokkul.
Wiiri man dan maa woo.
Xam naa.
Ma ci hôtel bu riche.
Xam naa loolu.
Ma dem Dubaay, toj Dubaay, ñibbi si ñëw toog.
Loolu laa dégg.
Si pommade yi.
Pommade yi.
Ni laay tojee Sénégal sedd bi.
Naar yi.
Ngénte yi ngay romb bari na de.
Waaw, temps yi kay uuf.
Dëkk baa ngi dox nag.
Ana pommade
Ki am 20 ans fi mu ne dafa jeex, amuma.
Dafa jeex, commande, dégg naa gaa yi commande.
Tey ji ci laa nekk, tey ci guddi gi, tey ci laay liggéey, suba ma xëy yeggali. Ginnaaw suba ma commencé joxe. Gaa yi jënd, Sénégal yi man la ñuy xaar. Sama kër laa koy jaay, amul boutique de.
Dëgg la.
Posté wu ma ko Nag amul neexal.
Amul feneen.
Maa ko Publicité, non, publicité tuma ba waat yee jaay boppam.
Dafa manqué. Dëgg la.
Vidéo yi njëkk yi mooy jaay yëpp.
Mooy jaay yu bees yi.
Te lu des.
Mais waaw, man sama problème mooy lan mooy sa secret, lan mooy différence ak ñeneen ñi? Parce que ñeneen ñi maintenant léegi kenn siiwatul. kenn waxatul kenn.
Ñooñu xewi nañ Mooy yow.
Ñëpp su maam su Mooy suñu problème.
Ay selbeek ñooñu ñëpp xewatu. Ñooñu ay nit yu bës lañ xew.
Man du ma tudd fii nit.
Heureusement man maay tudd maire, man maay am fit sa doom.
Yow à part la, man du ma tudd fii nit. Seetal la nit taxaw fii na nit maa la bëgg, ngay las-lasi wala ngay mel ni mburum poñse, àdduna yëpp dañ lay xam nga jar li nga doon. Fexe naa daal ba marqué sama empreinte ci réew mi ba nga xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ma. Pour ñu bëgg la nag du looy incarné, waaye man xam naa ku ma bëgg sax sëñ bee tax nga bëgg ma, ndax damaa xër ci sëñ bi. Li ci des mooy taalibe Sëriñ Saaliwu laa. Li ci des mooy ci sama réew laa nekk. Li ci desaat mooy bala ngaa waliyaan sa dëkk dafa tëggul. Ku mën dëgg def li ngay def ci sa kër ngay toog def ko, te doone ñëw leen, doone jox leen ma sarax. Képp ku ma fekk ci samay sarax nag dinaa la jàppale, te réew mi xam nan ma ci social. Te lépp lu may sociale maa ko moom. Koor gaa ngi ñëw, camion ceeb bi, ton yaa ngi ñëw, suukar saa ngi ñëw, vidéo yi yëpp a ngi ñëw. Xam naa nit ñi nañ ko gis ci baana écran bi, dinañ ko jàllale, ndax koor gi yegg si na. Soxna Aida nag loolu mooy objet, ci loolu lay dund. Bu mbënn mi ñëwee ma fexe ba mën ci, bu dëkk bi amee jafe-jafe ma fexe ba génn def samay sarax, xool li saafara réew mi ma saafara ko, te duma woo kenn. Ku ma ciy fekk yaa ma ciy fekk, waaye woowuma kenn, ndax fii Sénégal la, te fi laa yeewoo, yaay laa, bàjjan laa, te sama sëriñ bu baax bi ki nga xam ne moo def, moo ne woon baayam jox ma li nga def ci mag ñi ma def ko ci ndaw ñi. Kon kii mënumaa yaakaar Sëriñ Sall di doon cuune wala di doon yambar wala di gàccewal sama bopp ñu may yóbbu vaar may rus wala sa man na ko la vaar saa yu ñu koy teg damay siggi ca kaw di doxal lii la Yàlla def.
Ok, soxna Aida, yaakaar naa comme li nga wax rek, yaakaar naa muy soxna Aida mu Serigne Saliou. Serigne Saliou ko xam-xam ko social, ko xam-xam ko ci ndimbal, ngay ndongoom di léppam nag, yaakaar naa di léppam tey ku la xam-xam la ci ndimbal ci social. Yaakaar naa man mi la xam bu yàgg, xam naa ci social, macha Allah, lépp sa lépp social la. Tey soxna Aida, lan ngay waajal instant yi nii ci koor gi?
Waa, di xam ne la ma defoon daawaataati jéeg, def ko daaw jéeg, def ko daaw, Yokku na, macha Allah. Ku am sa lettre indil nga ma ko, ku am sa ordonnance indil nga ma ko, waaye suñu borom ak ma ciy defal tawféex ba maa ngi koy def. May ñaan nag sénégalais yi, bu kenn xeeb li nga yor. Kenn ku ne fa nga dëkk mën ngaa fexe weeru koor gaa ngi ñëw si buñ ci Yàlla yóbbee, di ñaan Yàlla yóbbuñ ceeg jàmm. Na ku ne dimbali ka nga dendal, te lépp loo xam ne rek bu lekk mukk mburu mu am chocolat am beurre te ka nga dendal amul mburu. Xaajal beurre bi ak chocolat bi, jël chocolat bi jox ko beurre bi, wala nga jël beurre bi jox ko chocolat, te xam ne biir du fen. Ñu jàppalante, dimbalante, te xam ne sunu Sénégal nekk nañ ci moment yoo xam ne jóge nañ ci ay tolof tolof ci at yi ñu jëm, yi ñu mujj yi, mais at yi ñu jëm mën nañoo dem bànneex, mën nañoo dem mbégte. Ñu bàyyi gor ñi ñuy yàq, ndax kat Waly tey leer na ma ni fa mu nekk ñii am jafe-jafe du moom, mais ay avocat am la ak ñi ko sopp ñoo mënatula supporter metti mettit bi. Ne leer na ma ni fa mu toog nii xolam jeex na, xolam naqari na, mais tegu ko boppam parce que lañ ko tegoon moom fàtte na ko ba yëg ne nit ñi laal nañ leen. Nañu xool jëf ni mu mettee ci xol. Ñuy bàyyi gor ñi ñuy tilimal, di bàyyi gor ñi ñuy yàq, te xam ne kenn ku ne tollu woon nga ay jamono Sénégal bëgg la, àdduna bëgg la. Te nit nag bu la sa yaay liggéeyalee sa kër baay, na la wóor ni loo romb ci mbedd mi faral te xam ne sa daqaarañ ci di nga ko macc, te ñu muñ te xam ne Yàllaay tege. Wasalaam.
Sama dernière minute, sama dernière question rek, moment bu ndaw, muy dama dugg sànq depuis 11 heures ba léegi ñu ngi fi di la xaar. Dama génn sànq am ci boutique ma demoon fële, fekk fa ay borom saret, may waxtaan ak ñoom ba tudd la, ñuy wax ci yow lu rafet, te ay borom saret lañ, ñuy wax ci yow lu rafet sa dëkk, sa relation ak dëkkandoo yi, parce que boo ñu defoon micro trottoir tey, vraiment lu rafet la ñu wax ci yow.
Waaw, man nag samay dëkkandoo amuñu sens interdit, ndax su ma liggéeyee 10 clients, damay génn ci mbedd mi, sama waa koñ gis ma, parce que nit am na nooy mel ci sa koñ, jël sa njaboot yamale ko njaboot ñi ci biti, nga xam ne ku ne ci kër la jóge te ku ne ci yaay la jóge, nga jàpp ko ni doom. Mën naa am bu la séenee dina am lu mu la rusee. Man nag dañ maa rus waaye ragaluñ ma, dañ maa jàppale ndax danoo xam ne seen dëkkandoo laa, te danoo xam ne lépp lu ma am ci sama liggéey ci askan wi lay dellu. Moo tax samay dëkkandoo damay génn di saafoonteeg ñoom, parce que oto yii di rang seeni buntu kër am nañ fa place, waaye jéggal nañ ma ko toog di ma gardeel oto yi, bëgg nañ ma di ma gardeel sama njaboot, ndax maa ngi ci biir waaye ci biti dara naqariwu ma fa, ndax samay dëkkandoo Parcelle daal su ma fi dee génn. Keroog ba may dem Grand Théâtre, ku dugg ci internet bi xam ne roi des arènes Parcelle bu jigéen bi mi ngi génn. Kon man Sénégal la mu bëgg, ku ma bëgg nag sëñ bee tax nga bëgg ma, mais man aw ma solo. Mais tey nag damaa sañse de.
Dëgg la, non, macha Allah, foofu laa bëggoon wax, le 8 mars bi, macha Allah.
Mars bee des.
Moo tax le 8 mars bi, maman, ñu gis macha Allah sargal jigéen. Sa doom def loo xam ne vraiment àdduna yëpp nga koy coow coowee. Dem tànn xaar mbay ma jaaga ca Tëngéej, dem toog ak moom, feetoo ak moom le 8 mars, defal ko teraanga. Ba nga gisee image yi, lan nga yëg?
Génn fa dem camp pénal.
Génn fa dem camp pénal bay jooy, wër foofu yëpp.
Xam nga mooy li may wax.
Tey faramaaren bi.
Gis nga yenn saay réew Yàlla jox la koo xam ne ku jaratee la, nga di ko fowe ba keneen coppati ko. Gis nga ñun li ñu am ci sunu réew ci waal yi. Nit ñi moom lañ, waa Amérique moom lañ amoon ci Michael Jackson ba téye ko. Gis nga bu la Yàlla teralee te teraanga ji lépp lu ñëw ci sa réew lañ koy tiitaroo. Man damaa feer ci dem Maroc wala ma feer ci dem Dubaï wala ma feer dem Amérique. Ñu ni ma foo dëkk, ma ne Sénégal.
Dëgg la.
Waly génn ci télé bi, ma ne eh sama doom, ñu ni ma la centre de peuple. Loolu sagu Sénégal.
Le son du peuple.
Gis nga sag kenn du ko fawee.
Dëgg la.
Tiitar kenn du ko fawee. Waaye damay murit di taalibeeb Sëriñ Saaliw nag. Xëy na moo xam ma xam tiitar.
Dëgg la.
Moo xam ma xam sagu. Gis nga sagu akuk tiitar akuk sant, nit bu ko amee da koy kañoo. Waly yal na ko Yàlla defal jàmm. Tiitar rek la def, sagu rek la def, li mu war rek la def, li mu war a def rek la def. Te saa yu xëyee xelam a ngi ci li mu war a def. Nan ko jàppale te ñaanal ko te gunge ko. Loolu rek laay ñaan Sénégal.
Moom doxalal.
Le 8 mars démb bi dama koo ñaan ñi fi seen yaay yi nekkatul. Te xam ne man soxna Aïda mii sama yaay nekkatu fi. Te ku ma jaayoon sa yaay ma jënd ko. Di wax doom yi nañu fàggandikuwaat ci waajur yi, di nanguwaat ñu ilif leen, delloowaat seen lépp seeni waajur. Te waajur du la dugal ci kàmb gu lay gaañ, du dugal ci kàmb bu dul bu waajur yi defaraataan sàmmaat yi, taxawalaatal jàjj yi, amaana police yi dina yaraax du xat. Ku defa nga fa nag, ku defu la nga fa. Waaye di ñaan képp xoo xam yaa ngi dox, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te ñu demante jàmm, te ñaan Yàlla daal Yàlla def ci jàmm ci réew mi. Ah, réew mi neex na de, Yàlla na gën a neex ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Ñi lakk la it di leen ñaanal lépp luñ fa ñàkk, yàlla na leen ko suñu borom jox. Waaye nag waroon nañoo génne ay sarax na vidéo yi bi ma koy wax booba dara xewagul.
Dëgg la.
Moo tax may dimbali nit ñi rek di jaarale vidéo yi ak TikTok bi. Soxna Aïda Saliou, boo duggee ci TikTok bi di nga ko fekk, Instagram noonu. Chaque jour ma dugal ay vidéo pour di jiital yoo xam ne ay sarax la te lépp suñuy njëriñ la. Di ñaanal ñëpp nag, di jéggalu ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, li ñu amoon tey ak Soxna Aïda mu Serigne Saliou. Kon xam naa ba beneen yoon rek, numéro baa ngi daw ci baat écran.
Bi képp koo xam ne da nga ko soxla rek, nga nekk Amérique, foo nekk ci àdduna bi rek, incha Allah boo ko soxlaa, incha Allah di nga ko jot ci numéro bu daw ci bas d'écran bi. Jërëjëf, merci beaucoup.